Mouhamed mii dama amul sa numéro, moo tax may def vidéo bi pour wax gars yi ngeen partagel ma ko ngir moom mu jot ci, parce que dama ko gis dem mu invité Riifu.
Naby Vision.
Mu wax lu ko neex, te li mu wax lu ci bëri dara du ci dëgg. Léegi man nag ma bëggoon Mouhamed, yow su fekkee ni jot nga ci vidéo bi, que opportunité bi nga may Riifu démb mu wax, nga ubbil ma sa live ma ñëw ñu wax ci, parce que man dama gëm ni Riifu man dama jug uniquement parce que dama ko xam. Moo tax xam nga maa ngi leen di expliquer son bu ma defoon ci jamonoy Macky Sall pour dal ci kawam. Ma leen di wax ne studio laa ko defe woon, refrain bi moo ko téye. Bi ma demee ba war a tourner clip bi, dama ko woo mu lànk ni du ñëw parce que amul ay yére yu mu sol. Teguñu fa quelques jours ma gis ko mu dem palais, mu leer ma ni kii dafa am ñu ne ci ginnaawam ay Sénégal ñoru ko. Léegi ma gis na nga ubbil ko sa live, ma bëggoon nag nga may ma man, parce que lu bëri li mu wax dara amu ci, te dama bëgg sénégalais xam bu xam nañ ko sax, parce que depuis 9 mois kii xam nañ kan mooy Riifu. Mais man dama jël ni man kii amul kenn ku war a wax ak moom ci réew mi ku dul man. Daf ma bloqué fépp, WhatsApp fépp la ma bloqué, parce que xam na ni moom li mu wax ci sa live ku aj bëggul ku teen, loolu moo ko dal ci sama diggante ak moom. Xam na ni man ni ma ko xamee, chaque jour bu génnee wax, su ma génnee wax ay waxam kenn du ko déglu, parce que dinañu xam ni li muy wax du dëgg. Léegi moo tax yow Mouhamed, yow dama bëgg yow sa live bi da nga am droit pour que man ma ñëw wax ak Riifu, parce que comme ci sa live la dugg, du ma dem ci beneen média di fa waxee ak moom, du ma ko wax sama compte TikTok, mais ubbil ma sa live ma ñëw ñu wax ci. Parce que il faut que sénégalais yi xàmmee ñi nga xamee ni naa ay fenkat lañu et gëmuñu dara ci réew mi, seen intérêt yi bopp kese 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 moo leen ñor. Loolu moo waral barki démb ñu gis ko mu dem ci Barthélemy Dias ànd ak ñi muy àndal di photo. Waxoon naa leen ni leen photo boobu man li ma ci tee bokk mooy sama ngor ak sama dignité, mais am na loo xam su ma ko nangoon pour tayle sama askan wala pour jaay sama bopp, kon photo boobu noonu dama cay nekk, parce que li ko waral lépp xam naa ko. Léegi nag Mohamed, maa ngi lay déglu, su fekkee jot nga ci vidéo bi, sama numéro wala sama compte TikTok moo nekk nii, man soo ma contacté sa live dinaa dugg ñu wax ci liñ ci war a wax lépp. Li mu wax démb lu ci bari dara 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 du ci dëgg, ok.
Ay problème ci dëkk bi. Maintenant vous avez opposition en face de vous, des jeunes comme Barthélémy Dias, gën leen xam politique, gën leen xam dëkk bi, ëpp leen fit, du ngeen dox ba song ko, mën a diriger dëkk bi, parce que moom moo maîtriser état du yéen. Tahirou Sarr a ngi fii nekk avenir politique bu sûr, Tahirou Sarr bu sûr sûr sûr. Ñoom ñëpp tey ñu ngi ànd ak Barthélémy Dias. Coalition bi, les gens sont en train de préparer front bu am doole pour def face ak yéen. Yéen opposition bi ngeen am ni mosoo leen ko am.
Naby Vision.
Woo seen bopp rapport yi demeen kenn ñeme su dajeeg booy passé bi ci live bi, parce que alxuraan karim la républicaine lañ ko proposé sama sister boobu noonu, mais nag macha Allah elle est pertinente, ñemewut. Ñoom daal wala la ñu bëgg nga ubbi leen antenne ñu nekk di yuur rek di fen rek, xam-xam zéro, yuuxu rek tëb. Tahirou Sarr nag moom projet bi yëpp ci ndreng yi la ko kii woon, te gis naa nag ñoom laa ñu daaru actuellement jël nañ projet wu Tahirou Sarr, parce que démb gis naa leen au fait fi aw say nekk noonu. Kon yaakaar naa bu problème bi rek la rek, incha Allah boobu moom leneen la ñuy wax, parce que bu leen fàtte ni Tahirou Sarr kii mooy patron de Idrissa Seck, te ci fin vidéo bi incha Allah dinaa leen may Idrissa Seck bi ngeen gens ko tuuti ci ay tappale bu nekkoon. Malgré cela Tahirou Sarr rek foon. Tahirou Sarr ne vient pas politique tey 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 de, pour ñu ko xamul dof yi ko topp. Tahirou Sarr yàgg na fi, du tey, comprendre nga? Te moom ci boppam il est incohérent, xamul fu muy taxaw. Bu subaa mu ne le Sénégal est un pays d'hospitalité, waaye nag comme déggul tubaab, des fois mu ñëw ne la non Sénégal mën nga ma teraanga, mooy loolu. Voilà, yéen bu leen fàtte ni élection yi ñu jógee nii législative yi, ñamu mbaam ngeen defoon naa ay dof rek ngeen dajale Barthélémy Dias. Yéen yaakaar ngeen ni sénégalais yi au fait non man Rifu mii, Rifu est-ce que yow doo dem xooliwaat sa bopp? Mais Rifu bu dee li ngay wuti dëgg la dëgg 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 dëgg, mais Rifu looy ragal pour def débat contradictoire ak gars yi ak booy Pastef yi? Xanaa du waxal ma wax rek, te damaa jàpp ne bu dee ci dëgg nga nekk yow sénégalais yee la ñor, sénégalais yi nga wax ñu dégg, mais bàyyi acca ñeme ko.
Sama gars yi, tout d'abord nag dama leen di jéggalu bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam te ni dugal vidéo bu ma dugal yéen a koy liker, di ko commenter, di ko topp, parce que lii dama ko bëgg a jàllale tuuti rek, ma wax ci li ma ci bëgg a wax. Ngeen jéggal ma ko nag.
Dakar dañ ma fal comme ni ñu la falee. Ousmane Sonko taxaw ne Macky Sall boo naree jël mairie bi ñu tekki suñu bakkan, parce que Barthélémy Dias dañ ko fal comme ni ñu la falee. Ma ne Ousmane Sonko boobu bi mu faloo moo jël mairie Dakar bi si loxo Ousmane Sonko. Te nag cour, la grande cour.
Ma laaj la Ma laaj la benn question.
Gëm naa ne dinañ prononcé wu si affaire Barthélémy Dias parce que xel mënu ko natt loolu. Dëkk mënuñu fal ay nit.
Xam nga ndeysaan, Pour la première fois man ma toog lu ëpp une heure de temps Di toog di déglu benn live boo xam ni jëmm ji laa fa doon déglu muy nekk di wax.
c'est pas possible.
Naby Vision.
Mais après xam ngeen lu mu ci jëlee? Te ni wax dëgg Yàlla dama sax rus, dama rus, parce que niveau zéro zéro, le niveau est tellement bas ce gars là. Te nee na moom ab rappeur la de, ndeysaan. Après man la question que je me suis posée mooy maanaam Azoura ku mel ni Azoura, mais Azoura ñii sax yow waroo leen a nawloo bay defante ñoom ay vidéo di séqante ñoom bay egg ci yenn wax yoo xamante ni sax mën na ñàkk. Ce gars là kii te ndeysaan, xam nga boo ñàkkee xam-xam ba noppi te li nga bëgg a nekk ni yaakaaroo ci kenn ku dul ñi nga xam ne ñoo la gën a maanaam ay ñi gën a rakkaaju ci Sénégal di tuddee seen bopp ne ñoo ay opposant lañ, nga xam ne 116 wax yenn lu ci nekk wane nañ ci seen position, génnaat ca mel ni du woon ñoom.
Yaa yaakaar ne dangaa réew, yow yaa fi mën a toog wax lu réew te nit ñi duñ la ko tontoo. Da ngay duul Ameth Ndoye, da ngay duul, amoo woon permis. Da ngay duul, amoo woon permis, da nga doon dawal sans permis. Kayit boobu ñu la joxoon, permis jàmbur lañ photocopie xawma lan jox la ko, permis ba moomoo ko, da ngay duul. Ba pare yow rëy rëy bi nga def si Sénégal moo ñu tooñ, ndax yow ak Cheikh Yérim ak Abdou Nguer ak Abou Diallo ak Ndeye Sow seen groupe duulkat yooyu da ngeen dem def conférence de presse ne dangaa am permis, ñu dem ca fañ koy defaree dagg permis bi. Yow da ngay duul Ameth Ndoye, yow yaa xam kër caga, yow mi toog di wax caga, yow mi xam kër caga, sa ndey ak sa baay foofu lañ daje ca kër caga ba tëddante fa ba jur la, moo tax nga xam kër caga. Bu dee fen, yow la sa ndey ak sa baay jur fenkat bu toll ni Ameth Ndoye mu toog ci télé yi duul. Yow ka lan, yow sa wax fan la dem, yow sa wax ban njëriñ la amal Sénégal? Waxu reewande, waxu duul, waxu fen, waxu reewande, waxu duul, waxu fen, amoo xam-xam, nguur jigéen nga. Yow ci people lañ la daan gis, silib yaa feeñ ak nam musique ba fecc ak yow ak lii boobu sëyu jàmbur yi ci ngeen di dugg ci sëyu jàmbur yi, di jeeg ju tas ji ngeen di àndal, jeeg ji sëy ba tas ñoom ngeen di dem àndal te bàyyi seeni jabar kër ga. Kera laa gis ngay défendre mi yaa gisee te jëkkëram di góor comme yow, xamoo lan la dund ak moom ba ñu koy takk, xamoo ca sëy ba sa saram nday nga dem ne da ngay défendre mi yaa gisee di xas góor.
Naby Vision.
Yow yaa xam kër caga, yow Ameth Ndoye sa ndey ak sa baay kër caga lañ dajee tëddante fa ba jur la, nga tax nga nekk doomu xaram, réew mën a duul, amoo xam-xam, jongo jàngo tubaab bi xamu la. Waaye site internet yi lay invité, xuma ko Papis la tudd xawma, yow ak Ameth Ndoye dinañ leen boole téegal seen ndey, ndax léegi moom nga jël, xam nga Abdou Nguer nga jëloon mu lay xas ba ne la dinañ la dàq wala man ma bàyyi ba mu bàyyi, yow nga jël ab Ameth Ndoye teg ci sa wet, parce que li nga bëgg di dégg moo la koy waxal. Yow ak Ameth Ndoye ak ñooñ nga toogal ci télé bi di wax wax ju ñaaw, yéen ay doomu caga ngeen. Journaliste bi xawma Papis la tudd xawma, yow ak Ameth Ndoye ay doomu caga ngeen. Moo tax fu ngeen toogee wax seen plateau du ngeen wax ci liyu réew mi, ci nit ngeen di wax, ndax il faut nga ruux Ameth Ndoye pour mu wax waxu réewande Ousmane Sonko. Yéen ñaar yéen a xam caga, yow ak Ameth Ndoye seen yaay yi ci kër caga yi la dajeeg seen papa tëdde leen ba mu ngeen juddu, yéen ñaar ñoo ñuy journaliste bi ak Ameth Ndoye doomu xaraam ji góor jigéen bi. Ameth Ndoye nga ne dangaa réew, mën a wax wax ju ñaaw, nga yaakaar yow rek yaa mën a wax wax ju ñaaw. Doomu xaraam nga, duul kat nga, dangay fen, amoo woon permis. Permis jàmbur lañ sàcc photocopier ko jox la, amoo woon permis, dangay duul. Nga demaat ànd ak Cheikh Yérim seen baayu duulkat bi, dem def seen conférence sa presse groupe caga yi, ne permis ba dañoo dem ca service de mine dagg ko fa. Te yéen ñi àndandoo woon sol seen t-shirt yooyu toog yëpp da ngeen di duul, da ngeen doon duul. Bañ la jëlee jàppale dañoo waroon téegal sa ndey 6 mois ci prison bi, ndax mënooy dawal amoo permis, fiir nit demaat di duul ne da ngeen dañoo dagg sa permis te amoo permis.
Doomi caga ji, doomu taxawaalukat bi, doomu duulkat bi. Ameth Ndoye, sa yaag sa baay kër caga lañ daje tëddante fa ba nga juddu, moo tax nga nekk doomu xaraam, mën a wax wax ju ñaaw, nekk duulkat. Nga ne waa Pastef ñëpp ay duulkat la, yow sa waa famille yëpp ay duulkat lañ, ñëpp fa sa maam ba fam yem ay duulkat lañ. Waa Pastef ña fa gën ne ñoo gën sa ndey, gën sa baay, gën la. Pastef ña fa ne ñoo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, ndax ñoom duñ sàcc, duñu fen, te yow duulkat nga, doomu xaraam nga. Ameth Ndoye, sa famille ba mu daj ay fenkat lañ.
Naby Vision.
Yaa saaga Pastef ma saaga la, ndax man Pastef laa bokk. Ku saaga Pastef ma saaga la, ku wax Ousmane Sonko lu ñaaw ma wax la ko. Ameth Ndoye, duulkat nga, doomu xaraam nga, doomu caga nga. Sa yaag sa baay kër caga lañ daje ba tëddante fa ba nga juddu,